Vainqueur, numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop bi 25 000 francs lay jar. Vainqueur am na tamit poudre, 10 000 francs lay jar. Am na tamit poudre bu 50 000. Da ngay doon vainqueur par force. Vainqueur ca kër ga, yaa fi mën, yaa fi ne, yaa jël coupe bi, yaay vainqueur. Vainqueur am na tamit pommade ak huile à 55 000 boo xam ni day gën a guddal. Vainqueur daal mooy premier remède pour homme, gën ko may doole. Góor gu am doole te yéene la ko dee ko ba max. Vainqueur mën nga ko commander marché Dalifort ci tali karo bi, 33 893 50 72 wala 77 467 87 87 wala 77 449 45 45, wala ngeen topp ñu ci réseaux sociaux yi, Instagram, Facebook, TikTok. Vainqueur. Produit yi ma la wax yépp, garantie, satisfait ou remboursé léegi léegi.
Lamb jaa ngi noonu, mbokk yi, ci diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni moom mooy Zoss. Tey ci dimanche ji, mbokk yi, fii arène nationale. Arbitre yaa ngi leen di seet ndax nii nañu wala amuñu lu ñu dugal règlement bi di tere. Zoss moom la ñu jàkkaar lool, Ada Fass moo ñu wan ginnaaw, sol ngemb lu weex li. Arbitre baa ngi leen di jox ay consigne. Lamb ju nar a neex ju ñëpp doon xaar. Ñu ne Zoss daa def accident, lu mën a bëre, waaye tey bi mu xëyee da dafa defal vidéo boppam, xamal ni ñu lay bëre te dina duma Ada Fass daan ko. Bu dee daa am lu ñu ko dee, nax nañ ko. Mbokk yi, ma ngi noonu ci diggante Zoss ak Ada Fass. Dina il est 20 heures passé. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu fii ci Univers Info. Ñu leen di sant, di leen gërëm ci seen fidélité, te di leen ñaan yéen ñi nga xamante ni abonné goo leen, ngeen abonné wu ngir ngeen di bokk ci njëkk seetaan vidéo yu am solo yi leen di dégtal. Ada Fass, Zoss, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre nee na Zoss pare nga, nee na Ada Fass ndax pare nga. Arbitre sifflé na, génn na seen diggante, ñoom ñaar a ngi noonu. Zoss a ngay léemu, jàkkaarloo nag Ada Fass. Zoss am na lu muy wax. Zoss a ngay léemu. Ada Fass, Zoss, mbokk yi, ñoo ngay leewaatoo, ñoo ngay leewaatoo. C'est une date historique pour la lutte sénégalaise. Entre ces deux lutteurs, l'expérience face à la jeunesse. Ada Fass qui vient de débuter, qui avait eu une défaite ici même contre le lutteur de Grand Yoff. Aujourd'hui, il veut prendre un nouveau départ. Contre qui? Contre Zoss, le tombeur de Boy Niang et de Gouye Gui. Attention mbokk yi, ñu ngay lewaatoo. Ada Fass wàcc na, Zoss wàcc na. Ada ngi reculé waat na, jug na taxaw, defaat na ñaari pas en arrière. La ilaha illallah, lamb ji lamb ju nar a neex lañ nar a dund mbokk yi. Ñu ngay lewaatoo waat. Ada Fass, Zoss, ña ngay lewaatoo, kenn dooragul. Ada Fass, Zoss, ña ngay lewaatoo, kenn dooragul. Zoss a ngay tekk di ko déglu. Ada door na, Ada door na Zoss, Zoss reculé na. La ilaha illallah, Ada door na Zoss, dal na wala dalul, waaye door na. Ada Fass commence les hostilités, door na Zoss, fayu na. Ada, Zoss jël na tànk Ada Fass, Ada bañ na, Zoss jël na, Zoss jàpp na Ada Fass. La ilaha illallah, ku ne am na ngemb. Zoss am na ngemb, sa Ada Fass am na ngemb. Ada, Zoss, ña ngay jàppante ngemb, mbapat laa fi gis. Zoss nag daa mën a bëre. Ah Zoss, Ada xëcc na Zoss, Ada xëcc na Zoss, Ada xëcc na Zoss, Ada daan na Zoss jël bu rëy.
Bu rëy mbokk yi, 3 minutes lañ bëre, Ada daan na Zoss. Laay laay la laa ñu dugg ci làmb mbokk yi. Ada Fass a ngi noonu di saafonteeg ay supporteram. Ada Fass a ngi wër géew bi. Ada Fass daan na Zoss jël bu rëy. Ada Fass a ngi noonu mbokk yi. Ada Fass a ngi noonu mbokk yi. Ada ngi julli. Ada ngi julli, Ada ngi julli. Ada ngi julli, Ada ngi julli. Ada ngi julli, Ada ngi julli. Ada ngi julli. Ada xol bi tooy na.
Waxal.
Dañoo kontaan tey.
Fonk ma ndox ndox. Waaw waaw, xaar.
Dinaa ko téye bu
Baye Balla.
Ragal féete xale wërsëg.
Fii day suñu lépp. Te incha Allah xoolal ñu ne moom bu roi des arènes incha Allah.
Ada waxal, Ada waxal.
Bu roi.
Ada ngi daanu yeesi. Ada ngi daanu yeesi. Ada ngi daanu yeesi. Ada ngi daanu. Ada ngi daanu. Ada ngi daanu yeesi. Mama Ale, Ada ngi daanu yeesi. La ilaha illallah, lamba ngoog.
Ada Fass.
Ba amee sama copain.
La ñuy topp. Ay guy gi na préparé. Waxal ni jaawo Ada Fass du ndey moroomam.
Eh eh, la ilaha illallah. Kooku mooy laay.
Nañ ko basal. Ma ne guy gi la nañ ko basal. Yow de guy gi na ñëw ñu bëre. Waaw, guy gi.
Dama ne ko sànq. Ma ne ko booy bi dafa moral de fer. Booy bi demul bay tiit si làmb ji te tuutiwul yoota. Te xoolal Zoss stratégie bu muy indi woon. Booy bi ànd ak moral de fer am loolu la ko daanee sànq. Sànq moom laa doon wax gars yi foog ne ay waxu caaxaan la. Booy bi démb la ba démb ñaan combat bi.
Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop bi 25 000 francs lay jar. Vainqueur am na tamit poudre, 10 000 francs lay jar. Am na tamit poudre bu 50 000. Da ngay doon vainqueur par force. Vainqueur ca kër ga, yaa fi mën, yaa fi ne, yaa jël coupe bi, yaay vainqueur. Vainqueur am na tamit pommade ak huile à 55 000 boo xam ni day gën a guddal. Vainqueur daal mooy premier remède pour homme, gën ko may doole. Góor gu am doole te yéene la ko dee ko ba max. Vainqueur mën nga ko commander marché Dalifort ci tali karo bi, 33 893 50 72 wala 77 467 87 87 wala 77 449 45 45, wala ngeen topp ñu ci réseaux sociaux yi, Instagram, Facebook, TikTok. Vainqueur. Produit yi ma la wax yépp, garantie, satisfait ou remboursé léegi léegi.
Góor day dëgër këcc,